Donc ci noonu nag, il vient de nous rejoindre sur ce plateau. Dootuñu ko présenté, muy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jokk ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Looloo waral ma ne jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi adaadi anfasil maxluxaat. Maa ngi lay siyaar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe Cheikh na Ahmadul Khadim, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga tudd bi àddadi anfasi maxluxaat. Di sant Yàlla, di gërëm képp ku ñuy seetaan, samay mbokku taalibe yëpp maa ngi leen di béggee, soppee, xarit yi am di jàmm yi. Di gërëm sama tata bi Mado, day sama xarit, waaw, ak sama sœur yu baax yi. Di la sant nag yow, di la sant yow bi nga xam ne sama xarit nga te yàgg nañu.
Dëgg la, loolu sunu borom def na ko.
Sama mbokkum Lay sant bu baax.
Waaw, loolu yàgg nañu lool, macha Allah. Waaw, sikar nañu fu ne.
Ànd nañ fu ne.
Waaye defar nañu ay café fu ne.
Dëgg la.
Ah waaw, jamono ji nga xamante ne ca De La Fosse daan nañ fa sikar. Ca Blaise Diagne daan nañ fa sikar. Di def le tour des écoles de Dakar. Bés bu ne ñu jagleel ko benn école. Donc loolu sunu borom def na ko. Léegi nag li ñuy def mooy, Kader, nañ seetaan vidéo bi te dellu soit.
Bismillah.
Weekend Star la ñu wax. Ñi ma seq, xam nga bu ñu ma seqee rek ma def ni ma war a def. Kon ñu seetaan vidéo bi te dellu soit.
Leeru di seer na maam di laa ku ñaani naan ku sarax ma naa doon sawaani. Leeru di seer na maam di laa ko ñaani naan ku sarax ma naa doon sawaani. Ku tedd ki. Oh.
Jërëjëf Bamba ji, bang la bong la, da ngay toog ci bang yi, ñu lay jox ci bong yi, te koo xamul noo koy def nam la def rek a tax. Loolu la mooy Bamba ji, bang la bong la, da ngay toog ci bang yi, ñu lay jox ci bong yi. Dégg nga fi muy waxee. Jërëjëf Diaw, jërëjëf Diaw, jërëjëf, jërëjëf. Sa rouge baax na, waaw. Bi adaa di anfasil maxluxaat, macha Allah. Qu'est-ce qui se passe? On dirait que da nga changer style, parce que ñu ngi la doon xaar ci xiin yi, parce que ci lañ la yàgg di gis, mais tey dafa mel ni am na yeneen yoo dugal mu gën a moderne ak li nga xamante ne moom ngay def. Choix boobu lan moo ko waral?
Choix bi mooy dama am équipe.
D'accord.
Équipe bu ma nekkal boo xam ne ay tubaab lañ sax ñoom.
Macha Allah.
Waaw, ñoom laay liggéeyal, ñoom ñooy proposer. Man damay exécuter.
Ah, foofu ngeen toll seen collaboration.
Fa lañ toll.
Ñoom dañuy il propose, yow nga exécuter.
Man ma exécuter.
D'accord.
Waaw, ci
Loolu mën nañ jàpp ni, nga baal ma, que est-ce que du da ngay bëgg préparer maanaam.
Micro bi voilà.
Ma ne maa ngi jéggalu. Juste pour te demander.
Non, y a pas de souci. Oui.
Naan ci li nga nekk nii, est-ce que du peut-être dañ la bëgg préparer pour maanaam ci wàllu extérieur bi, nit yi gën a mën a xam yow yaay kan?
Une certaine pour une certaine polyvalence.
Effectivement, une certaine polyvalence et une ouverture aussi par rapport à la diaspora.
Parce que noonu la demee, ñoom dañu bëgg am maam ouverture ci plan international bi. Moo tax ñu équipe boobu teg proposé musique bi moderne pour ñu mën a jàllale message ku tedd ki, jaarale fa message yëpp pour mu wër àdduna bi, œuvrer pour Dieu à travers les hommes.
Macha Allah.
Maanaam dañu war a wër àdduna bi. Léegi nag moo tax ñoom équipe bi teg proposition bi, man damay exécuter rek.
D'accord.
Mais du génn message yu ku tedd ki. Waaw, parce que Serigne Touba ay message am dafa war a wër àdduna bi. Cheikh Modou Kara li mu bind dafa war a wër àdduna bi.
Dëgg la.
Moo tax nag ñoom équipe boobu ay tubaab lañ, ñoom dañ may proposer ne ma lii ngay def.
D'accord.
Ma def loolu.
D'accord. Vidéo bi, réalisation bi ak li nga xamante ne moom nga ci way, buñ ko doon xam tey, boo ko doon natt, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, réalisation bi Pape Samba Thiam, le grand
Pape Samba, macha Allah. Oh, on applaudit, on applaudit. Wow, c'est du lourd, hein.
C'est du lourd.
Waaw.
C'est du lourd.
Pape Samba.
On a travaillé, waaw, ñoo ko liggéey, moo ko liggéey.
D'accord.
Pape Pendant 3 jours, ah, ñu nekk ci di liggéey ak équipe bi.
Macha Allah.
Moo tax mu egsi fii. Parce que dañu war a propager message yu ko tedd ki. Léegi nag équipe boobu ñoom ñoo teg projet bi pour ñu mën a atteindre plan international.
D'accord, très bien, c'est important.
Ci beneen niveau quoi, ci beneen niveau, Yéegee Niveau bi.
Voilà, ci beneen niveau. Dafay am solo loolu, ñu ngi la ciy xaar. Bu nekkee am na looy tàggoo très rapidement, lan ngay dénk say soppe yi nga xamante ne ñu ngi lay bàyyi xel bu baax?
Waaw, gën a jàpp rek. Gis naa taxawaay bi, gis naa jàpp bi. Ñu ngi may jàppale ci côté yëpp, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñoom ñëpp a ngi ciy jàpp. Wan leen ne rek seen doom moom mu ngi seen ginnaaw. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, ñu jàpp rek day ndax day am na yeneen yu ñuy préparé day ñëw. Waaw, musique bi am na yeneen yu bari yu ñu defar. Yoo xam ne ñu ngi préparé album bi, bientôt day génn. Waaw, incha Allah.
Très bien, macha Allah.
Waaw, di santaat ñëpp. Soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, di gërëmaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, parce que waaw, moom lépp moom la.
Jërëjëf.
Waaw, di gërëm tamit sama équipe bi ma nekkal, nga xam ne ñoom ñoo ñëw pour pousse ma ma dem.
Macha Allah.
Te incha Allah loolu day am.
Très bien, incha Allah, incha Allah.
Di leen bëggee yéen, di gërëm sama
Waaw, dinañ defaat yeneen i plateau sax, parce que ñu ngi wax wàllum tabaski.
Incha Allah.
Loolu di nga ci am wàll bu ama am solo. Jërëjëf, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. 12 heures passées de 5 minutes.
Kontaan bu baax a baax.
Waaw.
Waa jàmm gën tey. Lan la ñu yeewoo?
Ak Jaajëf, ñu tàgg.
Li ma bëgg moo di sa dëkk.
Voilà, très bien. Donc c'est important. Merci beaucoup.
Madina, dëkkub yonent ba, jàkki Muhammad, yonent ab lislaam ak xaalam ba lépp yamu ci lislaam, moom laa bëgg sa jumaa ji ci Tuuba mel na mu mel koy wane booba. Ibnu ka Cheikh Salih moo ma ne woon yéen ji kàttan gi dana ko gën a doon.